Voilà, Sénégalais yi wax leen nag waaw voilà. Nu mu demee noonu commentaire yi tapote leen ngeen partagé. Ah. Waaw. Léegi nag Pape Cheikh, bon séjour. Lii ma booy yi doon ñaanal Pape Cheikh, yow bon séjour. Yow tey moom wax dëgg Yàlla, yow ak Jibi Daraame, bon séjour Pape Cheikh Diallo. Waaw, bon séjour. Yow fii la lalu Yàlla doon xaar. Gis nga jëf ju bon ku koy def dëkk ci, da ngay xëy rek Yàlla weer la. Barke Sidi Ibrahim, Yàlla daf lay weer ba àdduna ñëpp xam ne yow mii nit ku bon nga, doo ko baax. Mais da ngay signaler ci kaw ne nit ku baax nga, da ngay tromper ay doomu aadama te yow or ka nit ku bon nga. Sénégalais yi duñ xam loolu. Sénégalais yi dañuy gis nit nii rek di feeñ ci écran rek ñu ne ko baax la. Billaahi, te fekk na yow xoolal, yow sa dàll sax seenu ko, sa dàll sax seenu ko. Tapote leen gars yi ngeen partagé. Di may signaler de. Tapote leen ngeen partagé gars yi. Déggu leen ma de. Yàlla ngay def lu baax donte kenn gisu la, da ngay xëy benn jour rek Yàlla wan ko àdduna ba àdduna yëpp teg seen bët. Ngay def lu bon ba kenn gisu ko, nga nekk fu am sécurité, tëju, tëj say buntu, wàcc say fenêtre, Yàlla day xëy rek explosé ko, wan ko ñëpp ba àdduna teg seen bët. Moo la dal tey Pape Cheikh Diallo. Nga juddandoo feek say moroom, màggandoo feek say moroom, jàngandoo feek say moroom, liggéey nga, nga dem bugaan defal la teraanga, nga xëy jekk Youssou Ndour woo la nga saaga ndeyam te munu ci dara parce que waxkat nga. Nga dem ci Youssou Ndour mu defal la teraanga ba àdduna bi yépp xam ko, nga ànd ko Bouba Ndour, nga xëy tey saaga seen ndey di leen tàggal ci télé yi te munuñ ci dara. Ba léegi ñoom tontu wuñu, mais Yàlla tontul na leen tey yoom ñépp. Yàlla tey jox na leen raison, wane na ne yow yaay ku bon ki, parce que amatoo looy waxati. Yow fooy toogati di waxati Pape Cheikh Diallo? Sénégal ñëpp yow yaa waxal sa bopp ne yow góor jigéen nga. Sëñ Bada, man waxuma de, bu ma kenn yóbbu, bu ma kenn yóbbu, dama leen a xam, surtout càggaju sew ji tem ñu yóbbu samay wax. Dañoo mën a duul te mën a nettali. Fële la ñuy toog naan nii la ko waxeek ne déedéet. Dama ne Pape Cheikh Diallo, gendarmerie Kër Massar ba nu ko jàppee, bi nu ko jàppee, bi nu jàppee, bi nu njëkkee jàpp kii nga xamante nii mooy Modou Lamine Dieng, Doudou Lamine Dieng, nekk banquier, directeur banque, moom moo ne Pape Cheikh Diallo lay génnal. Gars yi dem ne taraw liis Pape Cheikh Diallo bi ne ko taraw liis jàpp, tegal ko preuve yi, wan ko lépp ak vidéo de surveillance ci hôtel bi nekkoon nag lépp. Weddi amatul sëñ bi foofu, wedd dafa am wala weddi amatul. Lii nga gis sa bopp di jàkkaarloog moom, di simmi say tubay, di simmi say silib, nday def say carte appui lépp, nga toog jàkkaarloog moom gis ko, amatul weddi di. Pape Cheikh Diallo ne dëgg la. Enquêteur bi ne bindal, mu daal di bind. Ñu ne journaliste bi bindal, mu daal di bind. Ñu ne signal, mu daal di signé. Moo ko wax di Pape Cheikh Diallo moo ko wax de, du samay wax. Prévenir naa leen nag, bu ngeen di nettali xam naa leen bu baax, da ngeen a mën a nettali. Waaw, waxee leen ko nii ma ko waxee, nii ma leen ko nettalee rek. Dimbale leen ma rek, seppi leen ma ci man ci nettali bi te waxee ko nii ma ko waxee, jàmm am. Waaw, bu boobaa moom du ngeen ma tooñ, mais da ngeen a mën a duul nag, da ngeen a yokk pour neexal wax ji. Il faut ngeen dugal ma ci, dama leen a xam. Pour seen wax neex, wax ji neex, am buzz, ñu déglu ko, il faut ñu laax ma ci. Duñ ma ci setal de, duñ ma setal ci coow li, man xam naa loolu. Duñ ma ci setal mukk, mais dan ma ciy laax. Waaw, mais cas bi daal nii la demee. Waaw, weddi mënul am. Pape Cheikh Diallo moom nangu ne ne góor jigéen la, waxal na ko boppam. Nangu ne ne Doudou Lamine Dieng copain am la. Sida bi nag ñoom sept personnes ñoo ko am, 12 personnes yéen jàpp. Djiby Dara mi ngi ci, Pape Cheikh Diallo mi ngi ci. Ñoom 12 personnes yooyu, sept personnes yi ñoo am sida, te sept personnes yi xam nañ ñoom dañoo am sida, ñoom xam nañ ko. Wallahi nii la demee. Barka Alxuraanul Karim, du ma taal sama live Di fen sama waa team. Man sama team xam nan ma. Ku ma gëmut, xanaa ñu bees ñi fi ñëw mi. Man sama team, man xam nan ma. Man nekkuma sax ci détail ñàkk fay def, ndax man xam na ne wutuma buzz, wutuma abonnement, ndax bu doon loolu chaque jour ma nekk ci TikTok bi. Wallahi la azim, man ku doon loolu chaque jour ma nekk ci TikTok bi. Nekkatuma ci loolu, information gu leer rek. Fi mu toll liggéey rek laay def, beneen facette laa fi mu toll, nekkatuma ci détail yu bëri. Moo tax responsable la, kilifa la, parce que kilifa yi ñoo may déglu te kilifa yi ñoo may seetaan, donc je n'ai pas droit à l'erreur. Loolu moo tax man dëgg rek laay wax. Lii may wax nii rek la demee, kenn du ci dindi dara. Ku ci teggi dara ma bàyyi TikTok bi. Lii ma wax dara du ko dindi. Nii la demee. Bëgguma buzz, bëgguma fii, bëgguma dara. 2 jours gisoo leen ma ci TikTok bi. Waaw, dama bëgg rek mu leer, man dëgg rek laay wax. Nii ma wax nii la demee. Ku ko bëgg nii la demee, ku ko bañ nii la demee. Bu dee Pape Cheikh sa fans la, nii la demee. Bu dee moom nga bëgg, nii la demee. Nii la cas bi demee. Pape Cheikh Diallo moom moo avoué, kenn avoué ko, moom moo nangul boppam. Parce que amatul lu muy weddi. Vidéo yi la ñëw ñu tegal ko lépp en direct, wan ko ko. Ngeen nekk ci hôtel bi, nekk seeni feet, ñii di simmeeku, ñii di séqante fële, ñee na la, ñii di fóonanteeg, ñii di nangam, lépp nga ñëw ñu tegal la ko. Amatul weddi. Looy weddi? Li ngay weddi kay mooy li nga xamante ne ñoom amuñ ci preuve. Te di jaaraamal, di wax nag jaaraama tamit section de recherche bu Kër Massar brigade. Wax dëgg Yàlla, parce que tey bu leen neexoon mën na leen a ger ñu noppi dëgg seen tànk. Tey mënoon na leen a ger tey ñu dëgg seen tànk, mais tey alhamdulilah rabbil alamina ba nu yaatalee affaire bi tey ba mu demee nii. Kon ñun ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax. Fii ñi fi nekk góor jigéen bëri nañ de. Adamo bi ñu ko fi jàppee ci affaire góor jigéen, ngeen koy weddi, te dëgg la, góor jigéen la, góor jigéen la. Ñoom ñëpp ñoom ñoo yem rek. Du neex a gëm nag, mais ñoo yem. Bëri na ñu ngeen di gis ci écran yi, ah, ñii ci lobby yi lañ bokk, dañu bokk ci lobby franc-maçon yi. Man kay may wax ak yéen, lii dafa bari ci réew mi. Waaw, maa ngi gis antenne bi nga bëri na, xam naa ne dinaa ko tijji. Waaw, mais bu ma sañoon, xaaral mu def nii. Laal leen demande yi rek, dinaa ko tijji incha Allah. Waaw, mais laala leen ma, tapote leen, tapote leen live bu baax. Waaw, kon mi ngi noonu. Tapote leen waay.